Mansour Dramé, Déthié Ngom, Jean Bernard, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ami Ndiaye di leen jox seen wàccuwaay, fàttewuñu leen ndax yéen ñu fi tax a toog, bàyyi xel gi ngeen ñuy bàyyi xel, vraiment ñu ngi leen ciy jaajëfal. Bu leen fàttee question yi, bu leen fàtte suggestion yi ngir waxtaan wi gën a amati solo. Xaar leen deuxième partie bi nga xamante ni ñu ngi ko jagleel page internationale bi, waxtaane tuuti géopolitique ak géostratégie. Mais Arona, balaa nuy génn réew mi, Madiambal Diagne, ñu def ci taxaw seetlu tuuti, parce que xibaar gënu jot mooy fi mu ne nii mboolem bien yi mu amee nag commencé nañ ci teg loxo, en attendant nag yoon di teg loxo moom jëmmam, moom Madiambal Diagne.
Yaa Moussa.
Waaye nee na dina dikk ndax dafay waajal boppam, dafay waajal défense am. Gis nga cabinet d'avocat ca tugal gi mu jël boole kook avocat yi ci réew mi. Alors étau bi di gën a resserré wu ci Madiambal Diagne. Fan lañ mën a jëm ak Madiambal Diagne ëllëgam ci liñ koy toppee ni? Ndax bu ñu fàtte ni mandat d'arrêt international mi ngi ci ndoddam, lenn ci njabootam ñu ngi kaso ndax ñoom itamit dañoo takk ci dossier bi. Arona, quel décryptage ci ëllëgu Madiambal Diagne ak fi mbir yi toll nii ak ci wàllu bien mi ñu teg loxo?
Il y a certaines de ces décisions. Ça se décrète pas, mais plutôt ça sécrète. Madiambal, xëy na peut-être bu fekkee Macky Sall day ñëw, xëy na peut-être mu ànd ak moom.
Nga ne?
Ah, jàpp nga ni dina tegaat tànkam fii Sénégal?
Madiambal Diagne?
Xëy na.
Moo tax ma laaj la.
Xëy na Xëy na bu jàppee ni Macky Sall day ñëw, xëy na mu bokk ci délégation bi ànd ak Macky Sall ñëw.
boo ma ci tenee wax ma.
Bu dee dafa amel, ñu xam ne dafa amel. Xanaa xamoo, on dit souvent qui ne dit mot consent. Mais loolu dama ko gëm, c'est vrai. Bu fekkee dana li ne kaay wuyu nga daw, dañuy jàpp ne da ngaa def. Dañuy jàpp ne da ngaa def parce que ku deful du daw. Daw bi mu daw rek jox na justice tey mu teg loxo li mu jàpp ni moom la amel réew mi, mu jël ko.
Kon jóge nañ ci présomption d'innocence ñëw ci présomption de culpabilité.
De culpabilité, parce que daw boobu mu daw ak woolu boobu ñu ko woolu ñëwul rek day jox raison justice pour mu teg loxo.
Ku deful dara waroo daw.
Ku deful dara doo daw. Waaw, man loolu laa gëm, ku deful dara doo daw.
En tout cas, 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 à titre de rappel, yéen ñi ñuy seetaan tuuti, l'immeuble de trois étages occupé par son fils Mohamed Diagne à la cité Batrin, la villa habitée par son épouse Mabintou Diaby à Yoff Virage, ainsi que celle de la cité Djily Mbaye, l'immeuble de 16 étages encore en finition sur la route du monument de la Renaissance. Autant de biens concernés par la procédure de saisie. Des réquisitions ont également été adressées à la UBA, NSIA Bank, à la CBAO et à la Banque Atlantique en vue de geler les comptes bancaires des sociétés gérées par son fils Mohamed et son épouse Mabintou. La Mercedes conduite par cette dernière figure aussi dans la liste des biens visés. Dans une lettre envoyée à l'Observateur, Madiambal Diagne dénonce un complot politique. Loolu nag Arona di nga ci ñëw. Est-ce qu'il y a réellement un complot politique ci ndoddam? Fustige une chasse à l'homme visant sa famille et ses biens et promet d'apporter toutes les preuves de la légalité de son patrimoine. Arona Niang.
Moo bu fekkee ni da nga bàyyi alal gu ni gàññ, ñu naan la yaa moom moomu, muy jurum coow, di joxem litige, yoon di dox ba nga sa tur feeñ ci benn dossier, ñu lay woolu ñu la kaay ñu leeral, nga génn, ñu ni la dañ la soxla, ñëwal nga leeral, nga jaar fa ni nga jaar fa daw en quelque sorte. Loolu lépp luy soupçon da koy leeral, da koy lever en quelque sorte. Mooy jox nga justice sañ-sañ ak droit yooyu noonu mu doon xel ñaar yépp naan yaa moom moomoo, kaay leeral nga dem, mais da koy jël teg ci loxo ba tege ko nii, xoolaat leneen lu mu ci war a mën a dolli pour que yow dossier bi ñu la toppee ñu xool ndax bu ñu jëlee kër yi dina mat wala du mat. Su matul ñu jéem a xool leneen luñ ci mën a dolli.
Complot politique la wax ni moom la ñii di def ci kawam.
Non, mënut
Y a-t-il complot politique?
Mais bu fekkoon dafa toog, xam nga tey Pape Malick Ndour moo gën a yomb layal ka Madiambal. Nee na mi ngi doon dem, ñu ne ko bul génn, kaay, mu dem ñu wuy ji, ñu tontu, mu tontu, ñu ne ko demal. Kooku moo gën a yomb layal ki nga xamante ne dañ ne ko kaay, bul daw, mu daw.
Daw génn toog ci biti di wax. Amul dara lu mu war a mën a wax lu nopp nit ñi war a mën a dégg. Tànk tegul tànkam ñëw daf face to face ñëw leeral. Tànk mi ngi fële. Man dama jàpp ne dafa daw.
Ok. Alors defe naa s'il n'y a rien à ajouter, donc une dernière interpellation, parce que nag ñu ngi jëm ci benn match boo xamante ni nag coow commencé na ci am, match Sénégal gi ñu war a jëm ci wàllu billetage yi. Arona, ku la xam xam sa cofeel ci football, sa taxawaay, xam naa maa ngi nuyuwaale waa Pikine yëpp, AS Pikine, toute la banlieue. Mais Arona, ñu gis ne bii yoon billet yi dafa am hausse ci njëg wi, ba polémique juddu na ci, ku ci nekk di ci amal sa gis-gis ak sa xalaat. Lan nga jàpp ni moo yóbbee fédération bi ñu yokk ticket yi? Lan moo xew ci mbirum ticket yi ba tey mu xaw a nduru ni désorganisation gi ñuy dénoncer à chaque veille de match ci wàllu billet yi? Ba bii passé sax gis nga li ñu dénoncé ci li newoon ci biti, te ñu am seen billet légalement, waaye mujj ñu dugg, ñenn ñi dañoo mujj gedd ñibbi. Pourquoi à chaque fois problème billetage, problème billetterie di poser problème ci fédération bii nga xamante ni fraîchement ñu ngi doog a installé wu, te ñu am ci ñoom yaakaar ñu amal benn maanaam toogaay goo xamante ni dina mucc ayib, ba bu ñu yëkkatiwul football bi mu gën a jëm kaw ci at yi weesu, duñ ko wàcce? Sa njàngat ci loolu.
Ñaar jàngat ak ñaari solution. Ñaari jàngat yi mooy billet yi, prix bi lan nekkoon.
Ah bon?
Waaw, ci prix bi lan nekkoon. Avant ñu koy dañ ko wàññi waatoon. Mais ci prix bi la nekkoon bi ñuy soog a commencé jam ñaajo di football match Sénégal yi. Prix bii yi ñu indi moo nekkoon billet yi. Entre temps Augustin da ko wàññi waatoon pour mobiliser, pour que billet yi yomb, nit ñi mën a ñëw. Ñoom dañ ko delluwaat ci billet yi mu nekkoon pour ñu informer Sénégalais yi. Beneen bi mooy recel bi, mooy jënd ticket jaayaat. Soo ko delluwaatee ci nin ko delluwaatee ci billet bi nii, nin ko fixé ci prix yi ba pare digitaliser ko, day tax ñiy jëndoon, ñiy jënd di jaayaat duñu mën a jëndaat di jaayaat, parce que Sénégalais yëpp dañuy xam ne prix bi lii la, fixe la. Amul ku nangu ñu jaay la billet lu jar yow la neex, mais billet yi lii la. Ñu régler problème bi. Muy ñaari jàngati. Trop feneen fi may intervenir mooy ñu gaaw ci digitalisation bi ak code QR entrée ticket yi sa téléphone, comme booy dem ci BRT bi wala TER bi, nga ñëw rek këpp scanner, romb, daal di dugg. War nañ toll foofu. Bi si des mooy dañuy ñaan aussi, dañuy ñaan parce que sénégalais amul lu dul équipe nationale am aussi. Te bu doon stade Léopold Sédar Senghor la wala stade Demba Diop, ticket yi du metti. Lu tax ñu koy jooy? Fa ñuy joué match ba la jam ñaañu du fii de. Léegi Fédération sénégalaise de football, Ablaye Fall mënoon na dem gis directeur Dakar Dem Dikk, ñu def collaboration, ñu def ticket yi aller retour 1000 francs wala aller retour 500, ñu yeb nit ñi yóbbu, xaar bu match bi jeexee ñu yebaat leen indi leen ci prix bi, mooy ci ticket 20 000 yi wala ticket 5000 bi wala ticket 50 000 bi ngay jënd.
Tuuti tuuti, mayaat ma illustration bi, ma rafraîchiraat mémoire ñiy seetaan, ñu bàyyiwaale xel njëg yi ak bërëb yi nga xamante ni bu ci nekk ak njëgam.
Ci ticket yi.
Waaw, ci ticket yi. Allez-y, allez-y.
Ñu Ñu inclure ci transport, mooy boo daggee ticket ñu defal la plus transport aller retour.
waaw, dina ko indi, waaw. Ticket transport.
Waaw.
Ah noonu nu muy demee? Transport kenn nañ ko bàyyi nga gérer sa transport.
Léegi day dem Dakar Dem Dikk, ticket bi dafa cher boog laa wax. Léegi fédération na jël en charge ci njëgu ticket bi comme ni mu chéré.
Ah, yow yaa ngi wax xalaat de.
Waaw, ci njëgu ticket bi. Mu jëlaale transport inclus. Mu ni 20 000 francs bi ngay fay wala 50 000 francs wala 5000 francs bi ngay fay, y compris le transport. Xam nga ndax tu as compris? Parce que boo déggee ñuy wax dafa cher rek, mooy 3000 francs yi ngay fay boo jëlee TER bi aller retour, wala 5000 francs yi ngay fay, plus yow ticket bi.
Jërëjëf tuuti, yow boo amul woon nu créé.
Ñu créé ko.
Waaw. Djily Mbaye, bëgg naa café de bu mu nee nekk.
Waaw, bëgg na.
Lu ne lay daj ci moom, waaye du ma la may dara, utal ma café ma naan. Arona, tribune rouge 3000 la. Jaune virage 10 000 la.
Zone centre 20 000 la, annexe loge 20 000 ak loge VIP 50 000. Donc ticket yi ñu ngi tàmbalee 3000 ba 50 000. Mais yow li nga xalaat daal mooy yenn njëg yi mën nañ ci inclure prix transport bi.
Waaw.
Ndax seeraay bi.
Waaw.
Ok.
Da nga ciy inclure transport bi. Ticket bi dafa waroon def yëpp plus transport. Aller retour. Dafa waroon def transport aller retour gratuit.
Gratuit.
Mu fixé prix bi, mu bàyyi ko fii. Mais mu def transport gratuit.
Ba pëcc du am.
Non, du am.
Ñun lu ñu dugg moom.
Non, transport gratuit bi mooy yow da ngay jënd ticket ba pare, da ngay jënd ticket 20 000 bi ba pare. Ticket 5000 boobu ngay dégg, 50 000 boobu noonu mi ngi ak yow. Ñu may la transport. Léegi pour ñu may la transport, Ablaye Fall day dem gis directeur Dakar Dem Dikk. Ñu joué coopération saa yi match Sénégal jam ñaajo amatee. Ñu branding yenn kaar yi. Ndam la dem jëli ko, ndam li dem jëli ko, wala équipe nationale, fierté les lions, allo go gaynde, nangam sangam. Patrimoine la plus patrimoine. État état la ñu liggéey ci loolu. Léegi après mu verse ko benn somme. Comprendre nga? Fédération sénégalaise, bu match bi jeexee, mu dagg, mu tiq benn somme, mu tiq benn somme ci recette bi. Ni ko Dakar Dem Dikk maa la ko jàppalee lii ci li nga ma jàppalee.
Macha Allah.
Dakar Dem Dikk def ci keesam. Pour mën a peinturaat ay oto wala jëndaat ay oto wala defaraat. Su ko defee chaque match su Sénégal, Dakar Dem Dikk da ciy sawar. Parce que day jël nit ñi di yeb di yóbbu. Ñu boole ci transport bi, ñu ànd defandoo collaboration bi ensemble. Su ko defee nit ñi ñi noppal leen ci jëlum oto, parce que jam ñaajo bu match bi jeexee la ngay dox pour dem teer ba wala kalandoo ya ngay jël, coono ga ngay daj ca ban bu xonq boobu noonu. Day metti.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. S'il n'y a rien à ajouter, mbokk yi, xam ngeen ni ñu ngi ci cappaandoo gi nag, c'est l'occasion donc ñu aborder page internationale bi. Ma tàmbalee ko ca pays de l'oncle Sam.